Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu seetaan fii ci DTV, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaare. Ñu dellu si waatal leen si seen naafile bés bi, muy naafile yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee si téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi nga xam ne moom la tudde Xuratul Hayni. Mu war a tombeek guddi 13, mu war a doon ñaari rakka. Rakka bu si nekk ñu war see jàng Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. Muy naafile yoo xam ne naafile yu bari njariñ la. Ñu ñaan képp koo xam ne mën nga ko rek nga di ko def. Di leen ñaanal kooru jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan.